Ci ay position Cheikh Bara ci coowal kiiraay, moo xam kiiraay fi mu ne nii li muy amal ay ñëw ci moom, nga gis ni fi mu ne nii kilifa yu bëri ñu ngi jóge Pastef, ñii ngi jóge seen parti di ñëw ci kiiraay, waaye moom mu am ci ay position yoo xam ne gis nañ ko fan yi mu tas ci réseaux sociaux yi, rawatina sax taxawaay kiiraay biir Touba. Ndax dafa jàpp ni kiiraay fi mu ne nii menace la ci seen parti wala menace la ci moom, ak rawatina kàddu yi nga xamante ni dégg nañ ko mu koy yëkkati ci ndodd ki nga xamante ni moom mooy kilifa réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu bëgg ubbee foofu, Serigne Cheikh Niass, ban taxaw seetlu lañ ci mën a def?
Waaw, awma jafe-jafe ak personne muy doomu aadama bi, mais damay am toujours jafe-jafe ak kaddu. Kaddu mooy man dama gëm ni mooy li ma la wax toujours, diggante président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, fa mu déparé, avant muy départ, dafa am lu ma fekk man ma doon. Li ma fekk ma doon mooy daf ma fekk ma doon kilifa diine d'abord, mooy chef de religieux. Moo ne sama carte d'identité. Chef de religieux bu ma doon nag, li ma ko may du sama mbaax, du sama mbon, waaye màttayu Yàlla la. Zalika fadlullahi yuti man yashaaw. Yàlla mooy xool nit juddulee ko fu ko neex, mooy xool nit ku ñàkkoon mu jël ko jox ko wërsëg, waaye mooy ko xool ki amoon nit mu jël ko maanaam ñàkkaloo ko. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye yooyu yëpp bu taxawee nag, man mënuma gëm ni man Cheikh Tidiane Niass, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye créé na partem, parti bi mu créé, exemple, neexul ma wala bokkuguma ca wala bokkuma ca, exemple, ñàkk bokk ga des na tax ma jël ay wax yu ñaaw di ko jëmale ci turu parti bi wala ci jëmmi ki créé parti bi. Loolu bokkul ci ak mbaax. Loolu man du ma ko def. Beneen bi ci des it mooy li tax may uuteeg nit ñi gis-gis ak taxawaay ci yu bëree bëri. Souvent nag Pastef ni muy doxee, li ci ëpp mooy bu benn nit waxee, benn nit boobu wax li mu wax neex na ñëpp, kasaaka am na faute, am na faute wala amul faute, yoonu kenn newu ci. Am nañ xalaat wala amuñ ci xalaat, waruñ koo wax. Man doxewu ma noonu. Man toujours li ma la wax toujours mooy lu indi stabilité réew mi, daluk réew mi, man ci laay dox. Lu indi jàmm réew mi ci laay dox. Kanta nag lu jëm ci kàddu laajoon nga ma ko fi, jëmmi li Jomaay tuddee maanaam Partem bi.
kiiraay. Parti di kiiraay.
Di kiiraay. Parti booba kat, avant muy taxaw, bañ tollee ci assemblée, dem assemblée, pourtant Modap fii lañ defee woon seen vote yi, fii lañ defee woon seen point de presse yi, fii lañ defee woon yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye bañ tollee ci uti mbalaanum kiiraay, am na ñoo xam ne jaral na leen ñu fexe ba Cheikh Niass bokk te ñu rocce ko en tant que lu mu nekk surtout Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Am na ñoo xam ne jaral na leen, déglu bu baax li ma lay wax, jaral na leen seeni nit ñoo xam ne ñoo sos Modap, ñu jël leen rocc leen, roof ñenn ñi nga xam ne nii toujours dañuy bëgg direction bi di doxee noona. Loolu lañ ne ñun duñ ci ànd ak nit ku Yàlla bind. Ñooña tey taxaw nag tey di bonal maanaam tur wi, du jëmmi ka créé tur wi, mais turu kiiraay bi. Exemple, ñooña tey dañoo daw uti kiiraay, mbalaanam kiirlaay. Mbalaanam kiirlaay booba nag tey moo leen mën a moo leen sàmm ñoom ba kenn ku ci nekk di toog ci plateau di sañ a wax lu la neex, te procureur de la République du autosaisir pour jàpp la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Exemple, li ma yàgg a wax it mooy président Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gën a la ubbi say buntu ci réew mi ñu la jox, parce que ni nit ñi ooyee transhumant, man gëmuma ne loolu mooy transhumant. Yaa Moussa, transhumant mooy ki nekkoon Pastef, appareil Pastef fal la ak lépp, nga jugee ca loola ne man ràllee naa, dem naa APR. Loolu mooy transhumant. Mais bokk maanaam bokkuma ak yow gis-gis, ñàkk a bokk ak yow gis-gis nag, est-ce que day tere maanaam yow nga bokk ak nit ki appareil politique bi ngeen jàpp? Déedéet. Ndax atta di diine l'islam sax, Seydina Omar ibnul Xataab, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan indi wax teg mu jiwoo ceeg moom, ne ko ndax Alquran moo ko wax wala Yàllaa ko wax wala yaa ko wax? Mu ne ko sama wax la. Mu ne ko kon nañ ci diisoo. Ba Alquran wàcc wax yaa Muhammad ne ko lépp looy jëf dee ci diisoo. Léegi diisoo googu nag moom laay wax président Bassirou Diomaye Faye ne ko ubbil say buntu nga diisoo kilifa yi, ubbil say buntu nga diisoo borom xam-xam yi nekk ci réew mi te amuñ fit, ñemewuñ, ubbil say buntu nga diisoo ñi nga xam ne yàgg nañ ci état, muy ay homme d'état, ay femme d'état, ñoo xam ne tey li xew ci réew mi 1992 ba léegi mën nañ la ko tegal ci table, wax la ni réew mi doxee ak ni muy déroulé.
Parce que réew mi réew la moo xam ne jàmm rek moo fi mën a maanaam sosu, jàmm rek ci lañ ko mën a lal ba defar liñ bëgg a defar. Parce que man d'abord jëmmi doomu aadama ñoruma, mais man li ma ñor mooy jëmmi Sénégal. Jëmmi Sénégal boobu ñor ma. Man mënuma comprendre, man Cheikh Niass ba tey, naka ngay xeexalee nit ba mu jël appareil politique di politique, jël réew mi, nga ëlbatikuwaat continuer, maanaam uuteeg moom gis-gis na ñëpp nañ uuteeg moom gis-gis, retourner di ko xeex. Man gëwma loolu. Ku nekk ak sa gëm-gëm nag. Ñàkk kaa gëm nag terewul nga nekk Pastef, terew parce que nekk Pastef parti warul tënk doomu aadama ba mu am ay xalaat ci réew mi di ko xalaat. Parce que bu réew mi tàkk, ñun guddi suñu oto la ñuy sol essence, kenn duñu ko jox. Yëg suñuy oto dem ci kilifa diine yi ne leen wax leen ci réew mi. Parce que ñun jàmmi réew mi d'abord moom moo ñu ñor ba pare. Jàmmi réew moom ñor ñu nag, li koy suuxat mooy nañu jël ay kaddu yu rafet di ko jëmale ci suñu moromu nawle, pas comme président Kassé, ki bokk PDS, ki bokk PS, ki bokk feneen ak feneen. Dafa am temps fort boo xam ne bu jeexee ci politique jeex na. Mooy dañ la tegoon injustice. Injustice boobu askan bi génn xeexal la ko ba ne duñ la ko teg. Kon man injustice boobu ma doon xeexal démb président Ousmane Sonko dafa valable ci Ya Moussa, dafa valable ci président Diomaye, dafa valable ci Pape Djibril Fall, dafa valable ci keneen ak keneen. Injustice boobu nag bi ci jiitu mooy kaddu yu rafet. Kaddu yu rafet mooy mënuma man xeexal président Diomaye ba président Diomaye falu. Et pourtant coow la fi nekk, mais président Diomaye ak lu mën a xew diggante mook Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jox na ko lépp, amul lu mu ko deseel. Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Parce que ki taxaw ne kii la yaay man maay yow, dem ba ne Ousmane Faye Bassirou Diomaye Sonko yóbbu la dëkkam, kooku deseelu la daray àdduna. Waaye président Diomaye bi mu ñëwee, buñ di sëkk jëf.
Mu jël yoonu boppam. Bi mu ñëwee mu jël yoonu boppam.
Déedéet.
Bi mu ñëwee mu wan gannaaw.
Déedéet.
La ko Sonko ne woon yaay yow yaay man.
Ma ne.
Tey jii nii.
Yaa Moussa.
Cheikh Bara ak patriote yi mere ki nga xamante mooy njiitum réew mi, mooy danoo gis ne dafa teggi tànk ci li taxoon nu fal ko.
Yaa Moussa. Yaa Moussa.
Waaw.
Déggoo li ma la wax ba tey de. Bi ñu ñëwee palais, acte bi mu njëkk a def du tuddee président doom, président Sonko yaayam doom. Am na wala amul? Ñi ne ci parti bi nii, kan moo ci tuddee Sonko doom? Dégguma ko de. Leader yëpp nag laa wax, ñu ne ci parti bi nañ di bañ di sëkk jëf, nañ di tànn ay wax yu rafet ci diggante bu ñagas pour mu baax, nañ di tànn lu mën a indi Sénégal stabilité dalu réew mi, bañ a tànn suñ dépasse fu muy amee chaque jour.
Mën naa jum nag, waaye dégg naa Cheikh Thioro tuddee na Sonko doom.
May ma tuuti. Non, non, waxuma la wax man, leader yi laa la wax.
Ah, ok.
Dama ne la leader yi sos parti bi, kan moo ci tuddee Sonko doom? Loolu laa la laaj.
Ok.
Am na wala amul? Birame Souleye Diop tuddee na Sonko doom, déggoo ko. Abbas tuddee na Sonko doom, déggoo ko. Sama kilifa El Malick tuddee na Sonko doom, déggoo ko. Demal, demal, demal. Kon président Diomaye ba dara dul dara la gëm président Ousmane Sonko, tuddee ko doom. Yaa ngi dégg? Gëm googu ak xeex googu moo ko may tey président Ousmane Sonko am fit wóolu ko pour fal ko. Am na ñoo xam ne waxoon naa la ko, waxati ko, tey ñu ngi ci plateau yi di xas Diomaye, di saaga Diomaye. Bu guddee pale la ñuy reere ji.
Xanaa sëñ ñu loolu.
Sëñ bi, yow fii li fi xew, réew mi li fi xew, xam nga nit ñi li ñu politique dafa ñaaw. Mooy da nga ciy gis ñoo xam ne xam nga lu seen rôle. Cheikh Niass bu mu jege Sonko, diw bu mu jege Sonko, diw nangam maam seen dami yëpp loolu la. Xam nga lu waral loolu? Parce que am na sale boulot yi ñu def ci parti bi yoo xam ne ñoom buñ sañoon Cheikh Niass du jege Sonko, parce que bu ko jegee lépp leer. Au cause problème mu Modap, problème mu Modap, coow yi ñuy déclaré avant ñu fay egg, biñ falee Djim Dramé, ñoom ñoo ratatati di wax ci plateau yi, amul ko ci ñemee attaqué Djim Dramé. Man maa njëkk attaqué Djim Dramé. Man maa njëkk attaqué Djim Dramé. Ba Djim Dramé moom sonn ci attaques yi, yëkkati téléphone am oo sama magu papa la porte parole, ne ko waxal diw lii ak lii ak lii. Sama magu papa oo ma ñaan ma, ma ne ko bàyyi naa, doo ma ci dëgg te waaye sama droit laa doon kaas. Kon man li may bañ mooy injustice ba ñuy jël di ko jëmale ci président de la République, di ko jëmale ci ay ñooñam. Na arrêté. Nit boo nekkee ci dara, yow Pastef nga nekk, concentré wul ci Pastef. Mais chaque débat, chaque nangam, président parti bi nangam, président nag dem bay jël ay tur yoo xam ne ni du tur yu tegg ne du ko jëmale ci président. Loolu laa la ne du suñ cër. Mindeef mënuñoo fay bañ def ko, mindeef mënuñoo xoqatal bañ def ko, mindeef mënuñoo wax loolu tax ñu koy def. Ndax tey ñi koy wax nii ñëpp wala ñi la ciy bëgg a pousser ñëpp tey, yaa Moussa, bu Diomaye demee seen dëkk, seen kër sëriñ si, ci mbedd ma la ñuy toog, ñeeratati di wax yëpp naan diw xëy dem na bu yàgg ak nangam, waxi dof yooyu noonu ñi koy wax noonu yëpp. Tey seen pexe bu sotti woon, Usra Alaaji Abdoulaye Niass duñ tekki dara ci état bi, duñ tekki dara ci Pastef, te noonu la ñuy doxee ñoom.
Dëgg la, li ngay wax, li koy firndeel ci daaneel gi mooy ki ñuy wax Mouhamed.